Aywa, ba léegi rek ñoo ngi toog, ñoo ngi Thiès, toogaat ak ki nga xamante ne moom mooy Safi. Fekk ko fii Kër Matar gi, moom tamit ñu war a waxtaan ak moom ci jaar-jaaram ci làmb. Lan moo ko dugal ci làmb? Dafa bàyyi wala bàyyiwul? Ndax instant bi gars yi ne nañ moom mooy moo gét bi Thiès, fii lay nekk di battre rek. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Safi.
Waaw, asalaamaaleykum Lamine, ñu ngi lay nuyu di siyaar. Di nuyu kii ñu fekk si fii muy suñu grand, nga xam ne macha Allah jàpp nañu suñu carrière bu baax. Di ko nuyu, di ñaanal Omar Diko mi nga xam ne moom it daanaka mën na ne lépp moom la, suñu borom yërëm ko, xaar ko àjjana. Récemment rek la génn àdduna. Di nuyu Serigne Saliou Touré borom Thiès, ni Serigne Amdi Khady Fall borom Daaru Bayre, Serigne Moussa Fall, ni Mame Aliou, di nuyu waa Kawsara Fall gépp vraiment.
Loolu am na solo. Lan moo la dugal ci bëre?
Bëre, gannaaw yi ñoo ma ko dugal, ay Matar Gueye ak Omar Diko.
Ci naka lañ la ci dugale?
Ñun fi ñu doon jàngee ak kër Pa Ndiané Gera, yàlla na ko Yàlla yërëm, école bi ak fi sportif fi mbëri di entraîné ñoo jàkkaarloo. Même pas 15 mètres. Léegi ñun suñu groupe dafa am ñoo xam ne ñoom làmb lañ choisir woon, maanaam ñoom mbëri lañ faawoon. Parce que ñi ay star la noonu boobu jamono. Léegi ñun buñ génne école, suñu yeneen xarit yi, ay ñoom Fodé wala ñoom Matar si, ñoom dañuy dem football école Mangoye. Ñu ngi dem wàcc ci mbëri, toog di xool mbëri. Mais nag gis nga, pour jël kenn benn sër mu takk ko rek, plaisir la ci yow. Wala benn mbër si Matar si mu ko jël ay yërëm tegal la ko ngoor koo xool. Ni may xëccoo yi kii ne may téye dàll Matar, loolu mën na ko plaisir ci ñun.
Dëgg la.
Léegi nag ñuy màgg di xool ci loolu. Ba suñu borom def tey li muy def.
Waaw, ok, comme ni nga ko waxee, nga ne da ngeen doon jàng, su ngeen wàccee, kon jàng nga.
Man ma je suis bachelier.
Bac plus ñaata la?
Foo ne bac la ma doon jox tey ji ba ma doon jox mention.
Déet, man kay du ma la jox. Bac plus
La nous ne sommes pas des analphabètes.
Waaw, moo
C'est que xam nga tey jii wax dafa jot, ñu war a wax rek.
Waaw, wax ko, leeral ko, dama bëgg nga leeral ko.
Waaw, ñu koy leeral. Ñun série S laa nekkoon. Li si nekkoon lycée Malick Sy. Mais li gën a yàq sama njàng, parce que boobu année dañ doon nekkoon équipe nationale, waroon dem voyage, waroon ànd ak équipe nationale lutte bi, ñu waroon dem bëri ji. Léegi boobu à l'approche des examens, ñu daal am nañ benn contrat boo xam ne pas équipe bëri bëri, mais lutte olympique bi ñoo waroon dem, lutte gréco-romaine bi. Ñu ne léegi dañuy wut autorisation parentale. Léegi ñu suñu passeport ak suñu lépp. Léegi man bi ma demee wut autorisation parentale pour sama papa war ko signé, ñu ne ma, sama papa ne ma lii problème, ma ne ko non, da ngay signé parce que dama war a dem États-Unis, parce que boobu tukki rek laa bëggoon. Mu ne ma États-Unis, mais examen day ñëw. Ma ne ko loolu dara, mais signé lii de. Mu ne ma non, non, jàngal bëralewu ma la, dama laa jàngaloo. Mais ne boobu làmb melul nii, boobu làmb bari na coow, xam nga gars yi teg tegg làmb am fu ñu ko teg di xooli mbëri yeneen image. Mu ne ma noonu, ma ne ko ah bon, kon dama dem États-Unis nii. Mu ne ma noonu, demal nga jàng. Ma ne ko ok, baax na. Ñu xëy, mu nekkoon le jeudi, le vendredi ñu xëy Sëñ Saliou nelaw. En 2007.
2007, waaw.
Ma ne ah baax na, bopp tamit ak esprit xale bi ma nekk jur ñoo xam ne ñu mature lañu. Ma dem Touba, dem sarax sa ba tey nii damaa dem école. Barke Yonent bi.
Te année boobu nga waroon def bac.
Parce que laa ko waroon def. Boobu xam nga esprit xale bi, te boobu làmb melagul nii, amaguñ encadrement, amuñu ñoo xam ne tey jii ñu ngi naan la defal lii wala bàyyil lii, loolu la rek.
Léegi bi nga demee Touba, nga ñëw concentré wu ci làmb ji.
Waaw. Ñu ñëw.
Di commencé bëri mbapat wala bu fekk na ngay bëri mbapat?
Mbapat fii Thiès, li ma def fii Thiès mbapat mbër du ko fi def.
Ah.
Je pèse bien mes mots, mën naa la jox ay tur, mën naa la jox ay numéro téléphone.
Jox ma.
Toog naa 7 ans yoo xam ne Thiès fi nit mënu ma daan.
Biir Thiès wala mbër yi doon ñëw?
Maa ngi yow ñooy wax te presse laay wax.
Waaw.
Da ngay dem fu ñuy wax Moussa, da nga laajte gaara taset. Maa ko téye nii sama loxo. Dama daan xëy suba sax war a def composition wala ma war a def examen. Ñu xëy suba ne ci guddi gi leen may fa gis ne ma am na ay mbëru jóge Dakar, kaay yaa fi ne. Ma ñëw fekk nu jeexal kees gépp. Baye Fall bi ñëw ab sër. Li ma lay wax ni maire aw fay mën na ko seede, grand Pape Sey mën na ko seede, Xaadim Samb mi mag ak mi magi Boy Sarr mi nekk équipe ci Bara Jonn mën na ko seede, Samba Laobé mbër mën na ko seede. Ay tur laa lay jox.
Waaw.
Jëlal numéro Xaadim Sarr, 77 820.
Waaw.
Dama daan xëy di daan 23 23 personnes ci benn guddi. Mujj gi bu mujj gi mbëri dañ mujj mbëri duñ jug, ma samp sabar yëpp. Xam nga lamb boobu njëkk da nga ñëw samp kenn fel ngeen bëre. Nga sampaat kenn fel ngeen bëre, nga sampaat kenn fel ngeen bëre. Léegi ma ñëw samp benn, kenn du jug, ma sampaat ñaar, kenn jugul, ma dajale sabar yëpp. Kenn du jug, ma leen góor a góor ka caa nga dagg fii li dem ñibbi. Barki alxuraanu karim, presse laay wax.
Boobu am na ñu doon jóge Dakar di ñëw.
Du jeex.
Ñan nga fi daan?
Bukkee fi njëkk a ñëw.
Ok.
Ma soppi ko lëg.
Ak kan? Kenn
Amoon na beneen mbër.
Gaynde ñëw fi.
Non, non, kii la nu mu tuddati, Pape Kane numéro 2.
Waaw.
Bi ni Pape Kane bi muy ñëw kees. Boobu dama war a xëy suba, ñu war ma war a def oral anglais. Maa ngi def BFEM. Ñu yeesi ma ci guddi gi, ma am na ñaari mbëru jikki def naa Pape Kane ak doomu Mansour Diop bi nu tudd Mbay. Ñoom ñaar ñoo fi ñëw.
Bi ñu dikkee fekk ma ñu jeexal gaa yëpp, gannaaw Pape Seye moo di des ne ma non seulement booy, il faut nga yeewu quoi, il faut nga yeewu ñëw tey jii Thiès am nañ problème. Teg ma ci motoom. Samay naam xaar ma examen, ma ne ko maa ngi dem, maa ngi ñëw. Korog je me rappelle très bien, korog benn maire bu dëkk Moussa ku ñuy wax maire Awa Faye, damaa ñëw ba ci làmb ji aw ma ngemb. Parce que boobu képp ku dëkk Thiès boo duggee boo ñëwee gis ñaari booy rek booy yu mën a bëri. Maire bi moo teg ko kaala gi mu kaaloon ci bopp bi, teg ko jox ma.
Te daa seetaan si woon.
Barke yonentu Yàlla Muhammad, ki tele laay wax. Ma takk sër. Mais bi ma takkee sër di bëre booy bi, arbitre na fër, booy bi daw dëpp ma col, ma xam ne kii daa mën a bëre. Am naa client, mais kii ay pexe koy daan, ndax mbër mu mën a bëre ay pexe nga koy lalal. Ma dugg ci biir nit ñi jàpp ci buum yi. Arbitre atte ñu dukkaat ci géew bi. Ma ne kii daa waane waaye xaaral. Ndax waane goo gis faa nga amul way pour mën koo way jëloo. Ma for ñaari xeer, arbitre fër, ma for ñaari xeer téye ko. Wan ko ko ñaari xeer yi nii. Bi muy tël ñaari xeer yi ki laa ko dóor ko filaas wër ko ndomb ba buddi ba taxaw dóor ci suuf. Tele laay wax.
Léegi lan moo tax nga jël ñaari xeer yi di ko?
Dama non non, damaa xam ne dina ko këf.
Wala mu xalaat nga dóor ko.
Non non, ñaari xeer noonu laa for wan ko ko nii. Pièce la boobu, loxo bi rek laa bëgg mu jug. Bi ma ko tàllalee ñaareel xeer yi nii ba muy jël daan da koy jéem a këf ni pour sànni ko. Ki laa jàpp ci avant bras bi wër ko ndomba dóor ko filaas.
Waaw.
Buddi ba taxaw dóor su mbopp mi tas.
Delloo ko waa Dakar.
Non, amul leneen. C'est li ma wax ke leer na, 7 ans laa toog ba fi daanu ma.
Sa combat kii.
Non, kii xam moom, kii moom sama ennemi number one la, sama noonu la.
Bëri ngeen yàgg yàgg am seen numéro 2.
Waaw. Kii toog nii.
Waaw.
Bëri na Matar Gueye ñu tuddee drapeau.
Ku daan yéen ñaar?
Ah, xaaral ma ñëw. Bi tuddee Matar Gueye drapeau, ñu ci boppam bi ceeb bi bari trop ak suukar si xaalis bi. Mu ne ma mbaay, ma ne mu ne ma làmba ji barul ay mbër. Nan wàcc ci suuf ab sër. Ma ne ko acca. Muy jaar gauche di bëri, may jaar droite di bëri, te ci invité yi leen bokk, ñu waroon a bàkku làmb.
Waaw.
Gars yi naan Matar Gueye kaay tus yaag ñi nga àndal. Matar naan ku may àndal. Sama gars yi ngi ca géew ba.
Waaw.
Ma daan ko jël bu rëy. Jël ceeb ba yóbbu.
Waaw, am nga fulla de.
Ah, foo ne?
Waaw, am nga fulla de. Léegi fii nga yem wala génn nga?
Non, Lamine.
Génn bay jafe nag. Génn bi moom du yomb. Nekk sa dëkk rek di Waaw.
Dama lay ñaari baat. Man je pèse bien et mot. Loolu lépp lu ma ci àdduna ma la jox preuve.
Waaw.
Man damaa toj àll bi.
Fan nga toj?
Diggante toj naa diggante Tivaouane, nel Tivaouane.
Tivaouane.
Jàpp Mbayeen. Jàpp Ndóomor. Taïba Sanc, Taïba Mbay, Taïba Njaay. Ba koroog ngay dugg Fass Boy. Donc xaaral ma jóge côté bi ba pare, ba koroog nga dugg Fass Boy, wàcc jogo. Ñëw càll, jogo kaw, jogo géej. Foofu dama ngeen saafi. Foofu tey ji bu fa Modou Lo leen salaamaaleykum, Balla ngeen salaamaaleykum, ma ne salaamaaleykum, yoon du fa am bayre. Xamu ngi leen foofu man lan xam. Ndax la ma fa def. Lamine, coow li mën naa bëri lool, mais ñun gaa yi ci kaw xamante nañ de.
Waaye rek ba léegi yu wàcce gu bari ñi de jëm Tëngéej jëm na Waaw.
Ankay. Ka dàqoon a bëre bari ñi ñu ko wax Pitos maa tax mu bàyyi làmb. 12 combats la am, 12 victoire. Si 13e combat am ki laa ko dóor mu daanoo. Drapeau Pala Meng la, drapeau Pala Meng la woon ba écurie Lebu gi. Pala Meng nekk président làmb ji, invité Moustapha Gueye, invité Khadim Ndiaye. Li ma lay wax ne boo la neexee mën nga woo Père Moustapha Gueye léegi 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 def ko may libre. Woo ko téléphone. Émission la nekk, da ngaa bëgg lu wóor.
Non, preuve yow kay yaa Yow la saafi yow.
Man la saafi. Wala Tafa Gueye léegi léegi laaj ko.
Non, dëgg la moom.
Pitos laay jàpp di ko dóor ba mu tëdd. Ci la bàyyi làmb.
Waaw.
Muy benn.
Waaw.
Ma dugg fa wàcc sañ ko daara. Fa laa daane El Hadj Diouf mi ngay dégg. Fa laa daane Baraye bu Kayar, fa laa daane Pambay bu Kayar, fa laa daane Ousmane Séré bi doon jógee Njaarim di ñëw. Ma jóge fa soog a dugg Kayar. Kayar laa dóoree boos puy mu daanu. Fa laa daane Sa Njambur. Fa laa daamoon Birane Kumba numéro 2. Fa laa daane, comment dire, Malaw Seras. Non, li ma
Ah, Malaw Seras bëri ngeen.
Ñaari Malaw Seras moo la bi nekk ci Ama de.
Ah.
Malaw Seras bi nekk écurie Mbaye Guèye. Matar Gueye toog dama ko dóor ba muy def ba muy tar ay noppam di jooy. Barki yonentu Yàlla Muhammadu.
Dóor mbër ba muy jooy ci géew.
Barki Cheikh Abdoulahat Mbacké mi ma yaa mais am na preuve. Laagal Babacar Diallo Fass, ñoom ñoo ko indi woon. Dóor ba muy dar noppi di jooy naan li amul. Mais nag booba presse demewul nii comme nii mu demee, site internet yi bëriwul.
Ah oui.
Demul nii.
Ok.
Ak ban raison nga bëgg ñu dugaat?
Dakar, dugal biir Dakar.
Non, Dakar moom duggul fa, mais jaar nañ Diourbel.
Diourbel, waaw.
Barki yonentu Yàlla Mamadou Matar Gueye mi ma ñu fi turoon combat, man ma war ci bëri ak sama benn copain bu tudd Fodé ak ngañ ñi ko wax laa nekk numéro 2. Diourbel ma bëri fa 5 combat, am fa 4 victoire ak benn défaite. Toj na réew mi de.
Toj nga réew mi kay.
Waaw, mais c'est que xam nga làmb bu njëkk ak léegi du benn.
Gris Bordeaux Mbacke da ngeen a bëri.
Non, kooku musuma ñeme, day simb, musuma ñeme.
Ah.
Musuma ñeme.
Kooku day xeex di bëri ngeen ne.
Non, da nga may déglu. Day simb te seggale doon man gaynde gu mag laay takk bu may simb, kon dul benn. Dal tëggale lu bokk. Xam nga tey ji ki am carte ACEP bokkut ak ki am carte gab. ACEP bàggee da ngay rang xaar quoi, gab bi doo xaar, da ngay dugal sa carte composé mu génn. Foofu la niveau yi toll. Waaw, lamp yi daa war a tàkk, man ngay maag yow ñooy wax.
Te yaay taal lamp yi.
Man la saa fii waxatuma, je pèse pas mes mots. Ak kan nga bëgg limaat?
Man kay dama bëgg nga dem Dakar rek. Iba Mar Diop, Demba Diop.
Sama combat ak Mbaye Gouy Gui, li ma la wax na leer, lu leer naa, parce que teel laay wax.
Sa digganteeg Mbaye Gouy Gui.
Voilà.
Waaw.
Dafa am benn sëru Assane Ndiaye.
Waaw.
Ku ñuy wax Ñaga Ndiaye, mook Assane Ndiaye ñoo bokk benn papa. Sama ginnaaw kër lay sëy. Day gis may bëre kees yi dem daan ñëw, mu ne ma: man xanaa xamul ne am na promoteur bu nekk Dakar, maa ngi moom ñoo bokk papa. Man nga nu mu tudd? Mu ne ma Assane Ndiaye, numéro ma ngi nii, woo ko.
Waaw, Baol Production.
Ma la wax ni bi ma woowee Assane Ndiaye ne ko man la Safi, maa ngi dëkkee sa Ñanga Ndiaye, mu ne ma eh kooku sama jigéen, kooku lu ma wax ma def ko. Ma ne ko nee na rek maa war a tëgg ma bëre, parce que man dëkkandoom laa. Assane Ndiaye ne moom heureusement, parce que Mbaye Gouy Gui mii comme maam lañ bëgg, adversaire dafa jafe, ndax bëgg nga mbay? Ma ne ko mbay ak Samba ji yem wala bàcc, ku ñëw baax na, mën naa bëre rek. Jour boobu soo rappelé woo, mu nekkoon combat Zos ak kii, comment dirais-je, combat Zos ak Siteu. Keroog ñoo waroon a bëri spécial bi, mais avant booba Modou Anta dafa woon bëri, dafa amoon combat, ñun ñu waroon dem Dakar dem seetaan, defe naa muy combat Modou Anta ak Zarko. Léegi ñun bi ñu dikkee ba ki làmb ji, man nag maa tax li tax làmb ji yàqu, maa ko def exprès, parce que dama ñëw ba comme bi defee affaire, ma waagal sama bopp, xam nga, def sama débardeur, liggéey loxo yi, macha Allah, ñëw taxaw. Mu ànd ak Bada Joon dugg si, ma ne koy Mbaye Gouy Gui mën ngeen laaj nan dem ba ci Assane Ndiaye, mu ne ma nan dem. Ba ndikkee li ma la wax ni laaj ko Assane Ndiaye, ma ñëw ba ci Assane Ndiaye ni ko man la, man maay Safi, man nga war a bëri Mbaye Gouy. Mu ne ma dama loo Mbaye Gouy Gui, mu ñëw. Ma dem woo Mbaye Gouy Gui ni ko kaay, mu ñëw ba xool na ba gis ma, ma ne ko dama loo Assane Ndiaye. Ba fi may waxee ni bu gisaatee Mbaye Gouy Gui ci télé bi la.
Da ngaa bëggoon daa daw.
Yor nga numéro Mbaye Gouy Gui wala boo yoree numéro Assane Ndiaye?
Ñoom ñëpp yor naa seen numéro.
Wala Non, man li ma lay wax, xam nga, pour nga xam ne, xam nga Nit suy wax day peser ba ay moom.
Jarul woote, yow koy waxal rek. Preuve ba daal moo ngi nii, waxal ci télé rek yow.
Ba ko Bada Jon di ko mbarak naan ko gétt naa borom loxoy dóor la nga daanu ko, mi ngi maa ngi taxaw. Man duma la ne diwoo fekk dama la woote wóolu diw téléphone.
Kon Mbaye Gouy am nga yaakaar ne da nga koy dóor mu daan?
Mais doon benn sama rakk, dama rakk rakaatu ko daan laa ko te jàpp benn tànk mu toog, laa ko te ko jàngal baawun saawun miiwun dara.
Boobu la gëj a daanu de.
Loolu dama lay wax ñaari baat, ñun xamante noonu suñu biir bés ngaa toog benn télé dëkku leen di jox ma Safi.
Mais tamit gisuma la nga laaj kenn.
Non, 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 parce que laa jóguma koo soxla.
Koo soxla.
Mais gars yi waaw, loolu nga may wax, waaw kay.
Non, balaa ñoo dem ci ko soxla, nombre de combat léegi ñaata la?
Barke yonentu Yàlla Muhammadu, ak kon Yàlla na jullit ñëpp dem àggee ma dem safara, xaw ma ñaata combat laa bëre.
Ñaata defet nga am?
Bu dee mat na 6 kilos yam.
Victoire mën na 20.
Li ma bëri ëpp na 73 combat, nga naa ma li ma bëri mat na 20. Man damaa xarum réew.
Xanaa nga cee boole mbapat yow.
Déedéet. Matar a ngi nii kay, kilifa la te këram laa nekk, joxuma dépense, joxuma ko dépense. Je pèse bien mes mots. Da wëral laajte kan mooy Safi.
Safi kay xam naa la nag yow tamit.
Waaw, ni nga ma xamee noonu ma ñeneen mën a xamee. Amul écurie bu sama avance dugg. Ma wax la beneen anecdote. Xam nga ni combat Gris Bordeaux Balla Gaye, maa doon bëri combat spécial bi. Maag Boy Fass boobu mu tudd seen boy bees bi.
Serigne Ndiaye.
Maag Serigne Ndiaye.
Waaw.
Li ma la wax ni laaj ko Aline Gueye. Aline Gueye moo ma ne pare nga, ma ne ko ba ma paree du tey. Père Moustapha Gueye bu Fass moo yàq combat bi, moo ne noonu ki dañ koy wutal yoon, kon Safi du bëri Serigne Ndiaye wala Moustapha Gueye def ko may libre.
Jaru ko.
Non, dama lay wax pour nga xam ne man li may wax am naa ci certitude bu baax. Man du ma waxantu. Xam nga tekki télé micro naan nii nii bari na, mais nga wax say preuve. Wool Moustapha Gueye. Moo ma ne Serigne Ndiaye du bëri ak yow.
Parce que dañ koy utal yoon.
Parce que bañ a wutal yoon, mais làmb noonu, mais réew ma leen ci.
Te dañaa yaakaar bu ñu la ko joxoon nga freiné ko.
Embrayage ba sax du dugg nga naan ay freiné na, ñun xamante noonu suñu biir.
Serigne Ndiaye am na doole de saa yi.
Doole ba doon tax a daanu ki làmb ba mbër du dégg muñal.
Mën naa bëri de.
Oxo, dafa nga dàq bëre. Man li ma jël ki drapeau bu ñu ko dugaloon biir écurie Fass, biir mbedd Fass, Fass kenn di dem fu mu jaar.
Ah.
Maa ngi yow ñooy wax. Lamine, man la Safi. Danga may laaj yaay kan.
Ci Safi yaay kan?
Man laa ñaari yoon. Damaa mën ci bii boor, mën ca yee boor.
waaw. Safi yaay kan?
Mën ci yii boor, mën ca yële boor.
Léegi wax ñu Safi yaay kan.
Man maay xale bi dëkk Thiès. Dàq fi mbër yu bari. Avance bu suma avance écurie bu mu dugg ngi ne noonu du fi baax.
Man kay curu laa bëgg nga maye ko.
Nan bàyyi ba tëj bu may la curu.
Yaa Wuli da ngeen a bëre?
Maa Wuli de bëri nañ, waaw.
Wuli deux.
Waaw.
Ku daan?
Moom ma daan.
Ah, saa yi lu wëree sa defet nii.
Ah, mais parce que ñun on est ensemble.
Waaw.
Fi ko bëri daanu nga. Amul ko déggul mu ñëw.
Ak kan la Ak kan la ak.
Daanu ñu fi mbër fii mu gàddaay. Waaw, daanu ñu fi mbër mu gàddaay.
Ankay.
Ah.
Ankay.
Daanu ñu fi mbër mu tam ay mbokkam. Mbër bëri fi combat fii baas koñam. Fii kenn ku fi am nga si tàkkusaan goo xam doo ko nettali kenn. Amul ko déggul mu ñëw.
Do ñaar mbër nga door ñu daanu.
Non, mënu ma ko wàññi. Mënu ma ko wàññi. Tamit man sama combat du Est-ce que xam na ne man dem naa ba dox sama combat ak Malick Niang, kii mën na koo seede.
Kon yow daal say victoire da nga koy fàtte.
Magu kii ko bëggoon dëgg.
Waaw.
Sama combat ak Malick Niang, magi Modou Mbaye mi toog, ñu ko wax Baye Cheikh Mbaye nekk Allemagne, ma koy passage moo ko bëggoon a tëgg.
Day dóor fukki nit lay.
Waaw, ak ñi muy dóor.
Fukki nit lay xeexal.
Oxo, dëgg ma la, dëkkub dóore lu ko tas.
Bu ko tas.
Xam nga lu tas dëkkub dóore?
Fayoo ko tasoon.
Waaw, fii nag mooy kees kaay benn dëkk ñaari gaar, foo waaye ñëm fa ngay jaar te ko forom fi laa lay xaar. Ñun xamante nañu suñu biir.
Waaye bàkk wuñu leen ay xeexkat de.
Kun bàkkul xeexkat?
Da nga ne ko fi ma ne.
Nga leen ko ba limal.
Malick Niang lañ ko bàkkee.
Malick Niang lañ ko bàkkee. Non Lamine, yow kon defe yaa ngi wax ci dëgg la, defe yaa ngi. Parce que yàlla.
Malick Niang 10 personnes ku xeex ak 10 personnes.
Man fàttaliku ma sax fa mu mbootee mbër deuxième pied. Dama lay dóor nga dem ak ñëw, doo mën a bëraat, nga di ko joxe sa bopp jébbalu. Ni ma aslamtu nafsi, ma daal la lank maa ba joxaat la say mbokk.
Léegi ñaata mbër nga dóor ñu daan laa bëgg a xam.
Bari na.
Limal ma ci.
Ibou Camara.
Waaw.
Pitos. Boos Puy bi nekkoon Mbaaw. Ak saa njàmbur benn bu Louga. Ak amoon na benn boy bu naan wax booy refan, moom it njaarim laa ko dóore mu daanu. Du jeex. Du jeex. Ñun suma man sama làmb li mu jeexee ci ay crochet, ay gauche droite mu daanu, moo ëpp sax li ma daw jëli mbër capté ko. Ñun ay ndaanaanu bërikat lañu, macha Allah, parce que ñun suñuy gannaaw ñoo ñu jàngal bëri.
Te am nga yaakaar ne Malick Niang bu ñu la ko joxoon nga corriger ko ci xeex bi?
Maa nga daa mën a xeex.
Ah.
Xam nga dajeeg mbër dóor ko mu daanu boo ko teg mën a xeex.
Kon mënul xeex.
Non, damay déglu bu baax a baax. Soo nee mun xam nga mën a xeex dafa am ak mën a dóor. Mën a dóor la.
Mën a xeex laa La wax.
Non, damay déglu, mën naa dóor.
Xeex mënu ko.
Waaw, ki mën a xeex mooy ki yóbbu nit ardo ngay jaabante di ñëw, mais ki mën a dóor bu la dóoree làmb ji jeex.
Ki mën a xeex mooy ki mën a moytu, mën a dóor.
Mën a moytu bokkul ak mën a dóor. Ñu toll ni équipe làmb ji, làmb Sénégal tey ji bu doon équipe nationale la. Suñu libéro bi nu mu tudd, libéro Sénégal bi.
Ma ko xam. Kara Mbodj.
Koulibaly. Lac de Guiers numéro 2 mooy Koulibaly.
Ah, kon de assuré na.
Waaw, moo tax loo ci gis, pourtant dafa amul ndey rek, mais pourtant ba waroon na nekk meilleur lutteur. Lac de Guiers su bëggee mu jeex mu jeex, bu bëggul mu jeex du jeex. Moom kay xanaa ñàkk ndey rek ci làmb ji, waaye ba bëggoon mu jeex mu da ngay sax bëgg ñëw làmb jeex, Lac de Guiers du fi jeexee.
Kan mooy Sadio Mané?
Sadio Mané ki làmb ji, waaw, mais xam nga Sénégal ñun bëgg nañ fo, mais soo waxee gars yi mer.